Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daate Moussa Dina Moussa Daat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ak Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaan ñi xam te ñooy tawat, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa féete ginnaaw, yal neen Yàlla génne. Mbégte contentement la ñuy am tey nag, ñu ñëw fii si Malika Plage, fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy général. Coow li bari na, dañ ko bàyyi nag mu nuyu mbokki internet, di nuyu nag ki nga xam te ne moom mooy Dóor bu Jagle, di nuyu ki nga xam te ne moom mooy Bamba le grand tiktoker, di ci nuyu ki nga xam te ne moom mooy Pape Samba. Ñu ngi leen di nuyu ak tiktoker yëmbal yëpp, macha Allah. Général nag coow li bari na, général jël na avance, jëlul avance, dafa war a bëreeg Boy Niang, dafa war a bëreeg Tapha Tine, na jël Doudou Sané. Gis nañ Gris 2 nag sànni na li nga xam te ne moom mooy mbaalam. Ñu bàyyi ko nuyu mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar Zé.
Fatma, maa ngi dellu ziar ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sumay waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn barak, buun, Kër Massar, Àlluba, Ñaax, montagne ba bës, di nuyu waa ñàgg, ñàqarob, Tivaouane Peulh, Daaru Cubu, di nuyu Jaxaay 1, Jaxaay 2, di nuyu waa Bambilor, waa Noflaay aussi, di nuyu département Kër Massar bi yëpp, di nuyu ko tamit waa Malika Plage, waa VAR, sama gars yi, aw ma seen fay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Aussi tamit di nuyu ay yi nekk Malika yëpp. Comme moment bi ñu ngi ci période nawetaan, xam nga ku ne xam na ne nawetaan bañ koy def boole moo taxoon, xam nga xale yi nekk ci vacances tamit, xam nga ñu dund vacances bi moo taxoon. Kon ñu ngi woo ñëpp ci non à la violence. Aussi tamit di wax tamit maire bi mu jàppale ñu ci stade bi, ndax jeunes yi boobu ba léegi ñu ngi réclamer stade Malika bi, ndax stade Malika bi ci la ñuy fubal nawetaan, aussi tamit ci la ñuy def ay activités yu bëri quoi. Di wax gars yi ñu jàppale ñu stade bi mën a pare ba gars yi mën a def seen nawetaan quoi. Aussi di nuyu ñëpp, di tamit jaale suñu waajur bu góor bi fi jógee, bàyyi Bira, bàyyi Bolle Ndiir mi nga xamante ne ku ne xam na ni waa axlu bayti rasul bi xam na ni mu ci meloon, mën naa ni ci saxaaba yi la bokkoon, ndax àddunaam yëpp ci tagg Baay Laay la ko def, ci tagg Seyna Issa, ci tëgg tamit xam nga axlu layen bi la ko def quoi. Wàññeeku fii ci Malika, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjanay firdawsi. Di nuyu tamit ñëpp, di ñaanal ñi jiitu ñëpp, Yàlla xaare leen àjjanay firdawsi.
Nuyoo bi am na solo. Fi may njëkkee ak yow, saison bi mën nañu wax yow sa saison tëj na.
Waaw, sama saison tëj na, mais man tëjuma. Mën naa ni saison arène bi tëj na, mais ñun suñ saison du tëj, ñun continuité ci lañ nekk quoi.
D'accord, kon depuis loolu yaa ngi say entraînement.
Waaw, maa ngi sumay entraînement. Ñun suñ saison du tëj, ndax kuñ dul xaar waroo di xaare, ndax aussi boo xasee ba ne sportif nga, pour man saa boo xëyee rek waroo xaar ñu naan la demal nga nekk ci, da nga cee war a nekk, ku ñëw fekk la ci quoi.
Ba nga jógee ci Alioune Seye 2 ba tey coow li bari na. Tey ñu gis daaw ak ren, selon sa saison explosif bi nga def, ban njàngat nga def?
Waaw, mbégte ak sant Yàlla quoi, ndax ku ne xam na ni daaw marqué nañ suñu empreinte bu baax ci làmb ba ñëpp nangul ñu ko. Aussi tamit ñu ñëwaat ren def benn point, ñëpp nangul ñu ko. Aussi tamit di wax ni ñun fi ñu toll nii dañoo toll suñ diggu carrière, li ñuy def xeebuñu ko, mais tam buñ sañoon ñu def lu ëpp li ñu def. Mais nag comme jaam ak pexem Yàlla ak doxalam, dañ naan dañuy sant Yàlla quoi, ndax boobu ba léegi maa ngi dégg gars yi di communiquer ci ay meilleurs lutteurs ak affaire yooyu noonu. Ñu nit ci lañ bokk de. Man saison ren laa bëre ak Alioune Seye 2, te maak moom dañoo xeex, dañoo bëre. Kon bu gars yi di wax ay meilleur lutteur rek wala meilleur combat, xam nga, te gisuma ñu cité ci suma combat, dama naan est-ce que waa axlu làmb yaakaaruñ ni daaw laa bëre te ren laa bëre? Waaw, loolu tamit war nañ ci bàyyi xel.
D'accord, dinañ ñëw foofu, ndax yow meilleur lutteur jaaxalu la, ndax trophée bu nekk jël nga ko. Wax dëgg Yàlla miin nga loolu nag Zé, nag loolu moom miin nga ko. Bala ñëw ci loolu Zé, ñu gis coow li bari na, da nga bëri ak Alioune Seye 2 daan ko, mais ba tey coow li dafa bari ci combat yooyu. Général yaa ngi toog, coow li bari na. Général Boy Niang, coow li bari woon na ci. Gars yi ne ñu ngi koy dox, ñu dégg staff Boy Niang def ci sortie sa combat ak Tapha Tine, mujj gi ñu jël général bëgg koo def barrage, def ko ci Doudou Sané. Coow li bari na, yaa ngi koy dégg fan yii.
Waaw, coow li bëri na, mais mënut a ñàkk. Ku ne xam na ni làmb ak coow a ànd. Waaw, ndax tamit ku ne xam na ni moom ñun fu ñu toll ci làmb moom am nañ droit wu bëreeg mbër yi nekk ci làmb yëpp. Aussi am nañ sañ-sañu bëreeg mbër yëpp, mais nag làmb da di loo xamante ne léegi calcul la, mbër mu ci nekk da ngay def say calcul ak say choix. Man nag tollu ma fu may calculer, ndax xale laa boo xamante ne leeru gumba laa, man damay bojj di dem rek, xàmmeewu ma janj ak joor quoi. Mais li am solo mooy adversaire yi ñu may jox, xëy na am na ñoo xamante ne amuñu choix bëreeg général, ndax xam nañ ni général dara du yomb. Am na ñoo xam ne tamit waaw pare nañ pour bëreeg général, waaye man daal maa ngi fi pour làmb. Képp ku làmb bëgg sama combat ak moom, man pare naa pour loolu.
Sa combat ak Boy Niang, pour yow lan moo tax combat bi taxawul?
Waaw, combat bi pour man li tax taxawul mooy ku ne xam na ne làmb ak coow ànd, te yaakaar naa Boy Niang champion la boo xamante ne ñëpp ko nangul champion, te aussi dafa am ay risques yu mu jël ci carrière am.
Xam nga, dugg ci mu metti trop ci côté am. Tey xamaana buñ ko proposé waatee Général, mën na doon risque ci moom. Ñàkkul ni looloo tax tamit ñenn ñi di ko moytul quoi.
Kon da ngaa jàpp ni Général Boy Niang risque la ci Boy Niang?
Non, risque la ci Boy Niang.
Non, mais c'est ci bëre bi wala ci lan?
Ci lépp, ah, ci bëre bi, ci xeex bi, ci lépp quoi. Boy Niang champion la bu ñu respecté, ah. Ndax moom yàgg naa ñëw fii Malika di entraîner si ñu fi daje, muy ku ma respecté, ah. Du ma ko dépassé aussi, du ma ko manqué de respect, mais li am solo mooy man xam naa ni Boy Niang, Général Malika risque la ci moom.
Risque la ci moom. Ci bëre bi wala ci xeex?
Ci bëre beeg ci xeex bi yëpp. Xam nga, ñaar dafa am. Am na ñoo xam ne dañoo jàng xeex ba mën ko ba ñëpp nangul leen ko. Boo leen teewee paaw, mën nañoo xeex ba ñëpp ne ñoo daa xeex ci àdduna, mais buñ taxawee ci biir géew pour ñu xeex xeex boo xamante ne day jaar yoon, du yomb. Comprendre nga? Am ñoo xam ne nag jànguñu xeex, defuñu dara, waaye boo leen sifflelee ci biir géew fii ba suba, buñ doon xeex duñ teggi tànk. Comprendre nga? Ndax xeexu làmb dafa bokkul ak yeneen xeex yi, ndax xeexu làmb amul règlement, réglementé wul. Na nga am fit, ñeme, xam fi ngay dóor, te aussi tamit am force de frappe, te loolu yëpp mu ngi si ñun. Am na ñoom, macha Allah, jàng nañ xeex, mën nañ lépp, mais est-ce que xeex lu làmb soxla, est-ce que loolu mu ngi si ñoom? Yaa.
D'accord. Dañuy gis lu bari dañ naan leen moo tax mënoo bëreeg VIP yi, mooy ci côté mobilisation. Dem nañ bañ lay classé foofu ne la du mobiliser. Te est-ce que tey boo doon bëreeg benn Boy Niang wala benn Tapha Tine, ci côté mobilisation mën naa yokk?
Non, man gars yi ñeew ma leen ci mobilisation, te ku ma ci doon bëreel tamit, su ma tëjul sama côté doo tëj, doo ma gën a mobiliser. Waaw, ndax tey ku ne xam na, gis nañ grand combat yi fi mujj. Combat Boy Niang Reug Reug, sama combat ak Alioune Seye 2 moo ko gën a fees, macha Allah. Comprendre nga? Kon li am solo mooy man maa ngi ci biir VIP, kenn mënu ma cee génnee. Ëpp ñu ma doole, dàq ñu ma bëree, ëpp ñu ma sañ-sañ, gënuñu maa jantal, gënuñu maa doon xale. Waaw, effectivement, ba ci Tapha Tine di Boy Niang. Boy Niang moom, ku ne xam na ni boobu ba léegi daa nekk ci lëndëm gi. Waaw, lum lëndëm lëndëm bukki for bëy, te lëndëm gi dafaa yàgg, te bukki mënta for bëy. Comme su ma sañoon nag mu génn lëndëm gi quoi, ndax bu ñu demee bay waxaat diggante mag Modou Lo, te moom Modou Lo leer na, te moom mu ngi ci lëndëm gi. Xam nga làmb jooju nekkul làmb ju lëndëm.
Moom Modou Lo.
Leer na, leeral nañ ko ba pare, loolu leer na quoi, c'est déjà passé. Kon fi mu toll nii mu ngi ci lëndëm bi. Su ma sañoon mu génn ci lëndëm gi quoi, ñëw ci leer gi.
Pour nga mën nga koo génnee ci lëndëm gi, est-ce que tàbbi ko ci leer bi dina ko du xaw?
Bu jëlee sama avance ma génnee ko ci lëndëm gi de, wax dëgg fa Yàlla. Comme boobu ba léegi mu ngi nekk ci lëndëm bi te mënul for bay, bu jëlee sama avance ma génnee ko lëndëm gi.
Yéen, est-ce que ko ni Boy Niang daanu bi ko bi fi daanu barki Dembo Ndiaye moo tax yéen ñëpp ñeme ko?
Non, du ñeme de. Xam nga moom sax da cee war a sant Yàlla ci ni ko gars yi di def. Bu gars yi jógee ne Boy Niang ak Général làmb la, loolu maanaam respect bi ñu ko jox ci làmb la moo tax. Man je suis champion d'Afrique. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi fayeeku lu ne ci làmb, toll fu nekk ci làmb te dégguñu champion d'Afrique. Jël naa meilleur lutteur deux fois. Xam nga, comme li ñuy faral di wax rek, làmb moo am façon de communication bu fi nekk boo xamante ne macha Allah, Boy Niang da koo réussir. Bul fàtte ni ba Boy Niang di bëreeg Balla Gaye, dafa tombé ñëpp naan Balla Gaye sama idole, Balla Gaye laa bëgg a mel. Mu lire communication yëpp, mu jékki-jékki rek ñëw def benn interview, te ci defet la jóge woon mook Tapha Tine. Ñi naan Boy Niang daa blessé woon, daa def naa, mu jékki-jékki def communication bu extraordinaire, jékki-jékki communiqué: Balla Gaye, Boy Niang du sama, Balla Gaye du sama champion, du sama roi des arènes, maa ko mun, maa ko ëpp doole, bu jëlee sama combat. Communiqué ci waa staff Balla Gaye gis ci seen bopp loolu, gars yi médiatiser ko, mu am coow. Après looloo taxawal combat mag Balla Gaye. Comprendre nga? Mbër la boo xam ne macha Allah dafa mën marketing, dafa mën communication. Moo tax fi mu nekk du ay confirmation bëre daan moo ko fay jëlee wala mu daanu, ndax dafa am staff bu nekk ci ginnaawam, aussi am communication bu baax moo tax. Mais man moom vraiment, man dama part personnel dama koy tàllal loxo quoi. Mook Boy Niang mu ñëw ñu bëre ci fair play. Non, dara loolu jàmbaar la.
Nga ni bu yow boo bés bu jëlee sa avance di nga def kon ni ko ay
Non, man moom bu jëloon sama avance day reyante ak man, ndax xam naa ni ngorom du ko may mu arrièreal Général quoi. Waaw, loolu man gëm naa ko quoi, ndax jàmbaar la. Ndax dégg naa ci staff am ñu naan ba Boy Niang ba mu ñëwee bay dugg ci biir géew ba, Boy Niang mi ñu gis nekkul Boy Niang mi ñu xam, Boy Niang nekkatu fa. Ça veut dire que xam nga làmb ak yi cay àndal, xëy na ñàkkul ni Reug Reug daa sottee ko muus yi, mu gis ñetti muus yi. Après xam nga li nekkoon ci moom mooy loolu. Mais coow jibul, man du ma ko def yooyu yëpp. Man du ma indi muus, du ma indi bëy, du ma indi ginaar, du ma indi dara. Man du ma indi dara, damay fair play, entraîné, ñëw taxaw, waaw.
Mais lan lañ la dee?
Non, dara ñun. Non, sant Yàlla, ay xale lañ, am staff bu nekk suñ ginnaaw. Imaginel département Kër Massar ñu ñëw créer suñ 100%, ñëpp ànd ceeg ñun, kilifa yi ñaanal ñu, mag ñi nekk suñu ginnaaw, gars yi duñ doole. Kon lu jën di ragal ndox, ah, amul lu ñuy ragal, amul lu ñuy bàyyi xel. En tout cas man ci làmb ji, képp kuñ ma fi jox, li metti ci yow lay jógee.
Tapha Tine, loo ci wax?
Non, làmb la, moom it champion la. Gis naa ko moom it fan yee mu génn naan ay revanche am lay ñaan ak revanche la bëgg a jël. Gars yi dañ koy nangu loolu, mais di ko tàllal loxo rek, di ko wax moom it bu paree pare nañ, ndax Tapha Tine jàmbaar la, te aussi daa marqué empreinte am ci làmb. Du ma fi Bombardier, du may rëy jàpp fi Elton, Plaqué fi yenn gars yi, xam nga, te ñoo ñëpp ba muy bëre ak ñoom, ñoom Bombardier dañ koo may sens. Kon ñun tamit buñ tollee ni moom, du ci doyo, du ci dara, ci sañ-sañ, ci lépp, kon war nañoo mën a ñëw ñu bëre. Su paree rek pare nañ pour bëre ak moom.
D'accord. Beneen mooy sa diggante Gris 2 lan la? Bara Mbaye Mburok Bër.
Kuy kooku?
Ma wax tur sa tur sax, Bara Mbaye Mburok Bër la wax.
Kan la, kan la noonu?
Gris 2.
Ah, en tout cas daal làmb daa neex. Bu la dara warul nga nekk ci piscine bi, tux say fara, fàtte koo dégrainer, da ngay délirer, lu la neex ngay wax.
Di entraîné, def ay natation.
Tudduma tur, dama ne la boo nekkee ci piscine bi, nekk ci biir, ñu yore la sa kër, dara waru la, nga tux say fara, fàtte koo dégrainer, da ngay délirer, lu la neex ngay wax. Ku nekk am na ci plein droit.
Léegi moom tey moom waxutu tur, moom dane Bara Mbaye Mburok Bër, ñu jël photo général ne Bara Mbaye Mburok Bër. Yow yaa Gris 2 lan la?
Ne leen nañ koy dégrainer, grain bi baaxul de.
Mais yow yaa Gris 2 lan la, lan la général?
Ne ko fara yi day def effet.
Mais ñaar ñii moom lan mooy seen problème ñoom ñaar? Kii di turu turu kii kii.
Licite licite men laa de, no femme no film, y a pas de maladie, j'ai travaillé pire et dur, maa ngi nii xale bu ndaw, dëgg neexul.
D'accord, man ñu génn fa parce que man comme que kenn nangutu tudd turam garaaw. Mais Zé, coow li bari, mu am benn Boissy ñëwoon fii, wax dëgg Yàlla, ba tey joxe ay chèque général signé, ñu amoon benn groupe bu ñu doon dugg ci général, mais après ba tey affaire bi amagul benn suivi, coow li bari na. Tey Boissy duggum ñëw ci làmb, nan ko gisee? Defe naa yow ci nga bokkoon ci tournoi boobu.
En tout cas daal man Boissy xaw ma ko, mais rumeur yi ma ciy dégg, li ci ñëpp am laa ci am, am naa ci staff. Man du ma téye sec, du ma signé, daa am ñu may signal, am ñu may teel sec. Mais li am solo mooy làmb yàgg na ak coow, waaye bu guy gi daaree làmb ja yaatu, ku nekk sañ ngaa ñëw xool la la neex ci làmb nga jël ko. Kon nag bu kenn di diaboliser wala ñii di minimiser ñii wala ñee di jéem a xeex ñenn ñi, ndax làmb soo seetaanee ni làmb di déroulé, am na ñu baax waaye am na ñu soxor aussi tamit, am na ñu iñaan, am na ñoo xam ne buñ soñoon ñoom rek ay am, te làmb warul toll foofu noonu. Te damay gis souvent ñenn ñi dañuy nekk ci làmb ba làmb teral leen, bu ñuy wax ci làmb dañuy waxee ci noo xamante ne ci làmb da nga naan xanaa ñii dañoo fàtte ni làmba leen teral. Te loolu lu mën a ñàkk la ci làmb. Da ngay ñëw ci làmb doo doon dara, ngay wax ci làmb wax yoo xamante ne maanaam nit ñi dañ koy jëlee jàngat, wax yoo xam ne nit ñi dañ koy dégg di ci roy. Nga dem ba làmb def la dara nag, après xam nga da ngay communiquer di n'importe, teg sañ-sañ bu mat sëkk. Làmb war na dépasser loolu te xam ne làmb facteur de développement la. Bu ñu nee facteur de développement nag, ñëpp ci xaj. Képp ku am licence tey ak man mi ci def 10 ans am ci licence ñoo yam. Mën naa ñëw nga def ci 2 ans, Yàlla defal la ci teraanga boo xam ne man mi def 10 ans ci làmb sax du ma ko am. Mais li am solo na ñëpp respectante, na mbër yi respectante, promoteurs yi respectante, chroniqueurs yi respectante, journalistes yi respectante. Bu ñu ko defee rek day am. Man nag aw ma pour wax ci koo xam ne xaw ma ko, maîtriser wu ma ko, xaw ma ban initiative la indi, ndax man Boissy dégg rek laa am ci moom ak benn live bu mu duggoon ma gis ko. Mais de toute façon bu fekkee dafa ñëw ngir, dafa bëgg a ñëw ngir njëriñu làmb, ñu ngi koy ñaanal naan ko soyez bienvenu, ñëwal, la porte làmb il est grand ouvert, ñëpp a ci xaj.
Mais est-ce que tey signé nga?
Man déggu lu ma la wax, dama am staff am ñu may signal.
manager
Non, yow su ma signé, yow Fatma Dia, du yow laa koy wax aussi tamit, du ñi nga xam ne ñoo may seetaan ñoom laay wax ni signé naa.
Ah mais dégg nañ affaire bi.
Man la wax, su ma signé du ñi may seetaan laay wax ni Foo kon kay dégg jàppale sama manager wax, waaye man du benn nit bu may rendre compte naan la signé naa wala signé wu ma.
manager confirmé na ne signé na.
Dama am staff, alhamdulilah.
Jox nañ la sec, sa sec bi tey ba tey.
Naa Yàlla maa ngi baax, bëréew ma, xeexu ma, mais maa ngi sant Yàlla, maa ngi lekk ba suur, di naan ba mandi, di nekk ci bonne condition. Loolu rek doy na sant.
Nan nga ko gisee?
Man déggu li ma la wax, xanaa nee naa la bu fekkee Boissy dafa ñëw pour làmb, le porte il est grand ouvert, ñu ngi koy ñaan na ñëw ak jàmm, naan ko soyez bienvenu. Bu fekkee li muy def pour njëriñu làmb la, na ñëw ak làmb bu baax, ñëpp gis ci seen bopp. Comprendre nga, ndax làmb loolu la soxla. Six personnes, cinq personnes, quatre personnes kese mënul yor làmb. Plus de ay 8000 licenciés, 10 000 licenciés, 12 000 licenciés nekk ci làmb ji. Làmb dafa war a yaatu, am ay promoteurs yu bëri. Te message bi maa ngi koy lancé fédération bi moom ci saison ren bi, na prévoir jéem a am budget pare pour tëgg làmb, pour mbër yi bëre. Benn général làmb mën na koo yomb, mais am na koo xam ne du général te làmb yomb ko. Te nit ñi dañoo war a bàyyi xel loolu, révélation bi ñëw, boo yi nga xam ne làmb yomb leen, ñoom it ñu mën di bëre. Loolu mooy yokkute. Mais benn 8000 licenciés, benn 500 personnes di ci bële wala benn 1000 personnes, est-ce que loolu yokkute làmb la?
Kon ñi naan li ñu leen ci fay moo bari moo tax kenn nangu ta yéen ñëpp di défendre.
Xaw ma bëri na wala bariwul, waaye àdduna ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos. Waaye lu nit di yor ba koy tiitaroo, yaakaar ni moo gën keneen, yor na lu nekk gàññe te daw ci dara. Des fois da ngay téye sa dara, jàpp ni moo gën lépp, keneen yor loo xam ne xoolu la ne pat ak moom. Souvent nag làmb looloo fi nekk quoi, day am ñoo xamante ne xam nga ñenn ñi mën nañ leen a yéene, mais ñenn ñi mën nañ leen a bañ a yéene. Te ku ne xam na ni làmb dara gënu koo doon risque. Mbaa yëg nga ni ci biir làmb tey bu ma ci bëre woon Maag sama adversaire ñu xeex, mu ne ma tip ma xëm wala ma yem fa, amul lu ñuy toppee suma adversaire. Ndax suma licence looloo ci nekk, dama ko signé. Ñun carrière risque la ñuy def. Carrière boo xam ne lu ne mën nañ la cee fekk, te aussi làmb mooy seul sport boo xam ne fii ci Sénégal ñooy xeex kase sans loxo yoo xam ne amul gant, amul dara, kento kase. Lii amul ci benn dëkk buñ ko autorisé. Dëkk yëpp bu ñuy def boxe, MMA, yeneen sport yëpp ñuy def xeex, da ngay takk sa gant pour protéger ko, takk say protège dent, mais lii kenn protéger ko, te ngay jël risque di encaisser ay coups. Lu ne mën na cee xañ, nga mën a jël coup léegi-léegi paralysé, nga mën a jël coup ñàkk sa bakkan. Mbër pour man milliard sax mbër mérité na ko. Comprendre nga? Mais nag souvent ni làmb di doxee, ku ne xam na ni làmb léegi dafa yàqu, ndax dafa amul kubéer, ñëpp a ci xaj. Ku nekk da ngay ñëw di waxee nu mu la neexee quoi. Mais nag amul problème, ñun bañ leen di baal loolu. Ñi nga xam ne mën nañoo wax ci làmb di n'importe, dañ leen di baal loolu quoi. Yaa ndax làmba demee noonu.
D'accord. Coow li bari na daaw, kon li nga wax Lutte TV Awards ren ñëwaat, mais coow li bari na. Général, am nga ci meilleur chroniqueur ren?
Waaw, mais ñun xam nga tey même buñ ci amee meilleur chroniqueur tamit, sañu ñoo taxaw di ko wax.
Mais tamit am na koo gis tey, gis nga ni ren percé na. Wala tey am na leneen.
Mais tey bu fekkoon dañ ne quatre personnes nga génnee, nu mu tuddati, dañoo bëri quoi. Abo fiw kan ak kan la?
Modou Anta.
Maanaam tey waxaguñ nañ ñi ci cité pour boole leen ñu jongante wala waxaguñ ci?
Non, dañ ne comme ñooy tànn xool kan mooy meilleur chroniqueur.
Mais macha Allah, Abo fiw ren dafa marqué empreinte am ci làmb. Man tey jii ni Abo di communiquer, ñëpp ko nangul, te man dama part personnel Abo fiw tey jii nii su ma yoroon meilleur chroniqueur dama ko koy jox, ndax da koo prouver quoi. Koo xamante ne la buy communiquer da koy teg ci yoon, indi ay argument, joxe ay point fort kee, joxe kee point faible am. Xam nga ne kii fu fi mbër mi eggee mën na am mille chance pour am ndam, kee bu fa mbër mi eggee, loolu moo jafe ci làmb, te moom noonu lay def, te ci làmb kese lay wax quoi. Vraiment mention spéciale daal, ndax taxawaayam ci làmb rafet na, ak yeneen moromam yi fi nekk yëpp, ay ñoom Modou Anta, ay ñoom Ndiaga Star, xam nga, ay ñoom yeneen gars yi ci des, Assane Cissé, gars yi ci des, docteur Sil, gars yi wax ci làmb yëpp, ah, ñu ngi rafetlu seen kàddu quoi. Mais Abo Fiw moom mention spéciale quoi.
Meilleur lutteur, sànq daa am benn wax boo ci am solo. Ren am nga ci meilleur lutteur?
Sama bopp. Bu ñu waa, mais souvent tamit bu gars yi di xool meilleur lutteur aussi tamit nañuy génnee meilleur lutteur yi gën a mobiliser. Loolu tam lan moo tax duñ ko génnee? Comme dem nañ bay xool meilleur lutteur ci ay bëre, nañ xool meilleure mobilisation, meilleur lutteur mobilisation. Comprendre nga? Ndax tey buñ xoolee Diop de combat bi passé, ni mu def stade bi, ni mu taaroo, nga gis bu njëkk ba dañ doon wax fooy balan, te bii passé ñëw ñu indi col yu balan yi, nga gis bañ tàllalee col yu balan yi stade bi ba làmb dalee am ba léegi. Gis nañ Modou Mbaye ñëw ci ay mbër ñu sumi seen yëre di wëndeel stade bi rafet, mais stade bu weexee ni diggante Liss Ndiago ak Diop 2 musul am.
Ko dafa meilleur mbër bu dàq mobilisé.
Mbër bu dàq mobilisé dafa war a am. Ñooñu tamit ñu am lu ñu leen di récompense, loolu ci la bokk.
Meilleur lutteur ab yow.
Ak meilleur jeune espoir, ndax tey ren nga gis Sigil ni mu ñëwee.
Am nañ Sigil.
Wane boppam di xale bu ndaw, loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel. Comprendre nga? En tout cas macha Allah, xale yi daal ñu ngi fi di wane seen bopp, te ñu ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla lafal cat, yàlla nañ yeggaleeg jàmm quoi.
Kon meilleur lutteur sa bopp nga koy jox?
Non, mënuma cee génn, ndax man damaa bëre ak Alioune Seye lu rëy. Xeex ak moom, ñëpp ne daf may duma, ma ñëw xeex ak moom, ñëw daan ko avec la manière. Te loolu tamit warul mën a bañ a bokk ci ñi ñuy tànn ci meilleur lutteurs yi. Fii combat yi mujj rek xaas min tell la ñuy def, làmb yi jeex. Gars yi xeexatuñ de. Prix bipp làmb yi jeex. Xoolal làmb yi ñu fiy calculer yëpp naan ñoo fi war a nekk ay meilleur combat de l'année, ak man sama combat. Dañoo xeex lu metti ñëw bëre. Loolu tamit dañ ko war a xool.
Sa meilleur combat de l'année, ban combat?
Meilleur combat de l'année su ma ko doon génnee, en tout cas daal xam naa ni combat yi neex ren bëri na. Mais combat bu ma marqué ci saison ren bi, xam man presque lamb yu bëri dem naa stade. Waaw, lamb yu bëri assisté naa ko quoi vraiment. Mais combat Diop de Liss Ndiago marqué na ma. Waaw, li tax mu marqué moo ñëpp dañoo toogoon ci préparation combat bi naan Liss Ndiago day cabaxal Diop 2. Ñu bëre ba bëre bi jaxasoo, ñu dem ba feew combat wu Liss Ndiago, ñu gis ay entraînement am danaan tëf sànni ko daw jàpp cabaxal. Mu ñëw ci biir bëre bi moog Diop 2, ñu bëre ba jaxasoo, mu jàpp Diop 2 jàpp, mu def deux pas latéral daw lonk Diop 2 cabaxal, mu teggi ko. Ñu bëre ba bëre bi jaxasoowaat, Diop jàpp fu baax xëcc ko ba mu ñëw mu daw cabaxal ko. Te loolu ku dul bërekat mënoo koo gis. Lamb jooju tamit marqué na ma trop quoi. Aussi tamit xam nga di ñaanal tamit Liss Ndiago quoi, vraiment kooku tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko ci situation yi, di wax ak lu làmb ñu jàppale ko ndax avenir la, te aussi xale la boo xamante ne dafa am charme làmb, làmb yëpp a ko bëgg quoi. Mu daan ak mu daanu làmb da ko bëgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na génn ci situation bi delloo ci njabootam. Ada Fass Tamit xam nga bébé Talfa, suñu boy yi fa nekk tamit vraiment, Ardo, gars yi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, Cafa Mada, boo yëpp daal ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ dellusiwaat ci ñun quoi. Aussi di masaw tamit suñu raq Poutine. Tey laa koy soog a wax, du ma ne bàyyi ba gisanteeg moom di ko wax, mu ngi soog a dugg ci làmb. Imaginel nga doon xale bu ndaw ñëw, yàlla may la coow, may la tur, nga am coow yu mbëri mag yi am. Sooy génn yëmbal gi yëpp di génn, département Kër Massar ñëpp génn. Am ñoo xamante ne Poutine day daanu sax, mais tey lañ ko gën a bëgg. Comprendre nga, di ko masaw naan ko lii du dara, xale bu ndaw bu la tollagul fu muy amee ba fay ñàqi, na gën a taqaat dàll yi, gën a gëmaat boppam, xam ne li ci kanamam moo ëpp lii fuuf. Man amee naa fi blessure, toog 2 ans bëréew ma, te munoon naa ñëw di ko bëre di daanu te du ma am blessure, du ma am dara. Ba ma yaakaaroon sama carrière day jeex, te ba ma ñëwaatee ci laa gën a prouvé, ci laa gën a marqué suma empreinte. Di ko wax na taqaat affaire yi, concentré waat ci boppam, xam ni li mu war a am ci làmb moo ëpp lii fuuf, te bu sooba yàlla da koy am. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na ñëwaat amaat ay ndam yu kawe njortam quoi.
Bala ñoo tàggoo tàggoo bu dul tàqale ko, t-shirt Franc Reug Reug, gis nga t-shirt?
Waaw, gis naa ko. Lu rafet, lu nice. Comprendre nga, lu doy waar, ndax ku ne xam na ni làmb ji dafa taxaw rek, coow li bëri.
Daa mel ni ñoom ñaar bëri nga ak ñoom.
Te ñoom ñaar ñëpp duggaguñ ci làmb ji.
Ñoom ñaar bëri nga.
Ñoom ñaar ñëpp bëri na ak ñoom, mais samay adversaire lañ ba léegi, mais du ma ci sori. Mais li ma lay wax daal mooy làmb la boo xamante ne mën na bokk ci liy dekkalaat làmb, ndax dër bi làmb dafa gëj a am. Maanaam ñaari mbër war a daje, ñu ne 50-50 la, wala 60-60, wala 80 sur 70. Dafa gëj a am, te làmb jooju ñëpp xam nañ ni ñaar ñi dañuy xeex mais gëmuñu ko, ay bërekat lañ. Kon ñu ngi ciy xaar lépp yi làmb. En tout cas yàlla na leen yàlla wéral, defal leen jàmm. Mansour Ba am ci lu kawe njortam quoi, ndax moom it mu ngi initier lu doy waar, macha allah. Gis nañ ni ba mu ñëwee ba làmb ci làmb ba léegi ci yokkute làmb rek la nekk quoi.
Macha allah. Yow di la jaajëfalaat bu baax a baax. Kon ni ma ko waxee rek, fierté yëmbal nga nekk koo xamante ni da ngay fédéré di defar, ku ci am combat nga simmeeku défendre ko, muy xale bu ndaw dem takk rib. Général ren ñëpp la ñëwal. Tey ñu gis ni yëmbal macha allah 100% bi dafa am, dafa mel ni am na lu mu defaat biir yëmbal, am na lu mu defaat ci général.
Waaw, am na lum def ci ñun, am na lum defaat tamit ci gox bi. Aussi tamit xam nga di féliciter ñi fi am ndam yëpp, aussi di masaw ñi fi ñàkk ci saison ren bi quoi. Vraiment comme suñu frère Jinne dafa ñëw, làmbam am nu mu demee, man noonu laa koy tuddee. Moom it ñu ngi koy masaw bu baax, te fan yi gis nañ mu def benn communication pare pour participer ci développement jeunes yi ak ñi nga xam ne amuñu liggéey ak ñi bëgg formation. Loolu ñu ngi koy gis Jinne di ko initier. Loolu ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yeggaleeg jàmm quoi, ndax ñu ngi koy rafetlu quoi vraiment. Aussi tamit ñi nga xamante ne xam nga am nañ fi ay ndam yu kawe, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na ndam yi yokku, yàlla na ndam yi sax. Comprendre nga, njox ñun loolu mooy suñu wareef. Ñun dañoo war a dem ba département Kër Massar bi, yëmbal benn baraak Malika bi, dem ba toll foo xam ne ci làmb ko soxlaati fii ngay ñëw, ndax am nañ ko quoi. Te macha allah gis nañ jeunes yi fii bëgg nañ sport bi. Su 17 heures jotee da nga leen di yërëm. Boo ñëwee côté bi da nga fay fekk booy fees fi dell, boo demee côté bi da nga fay fekk gars yi fees fa dell, te ñëpp ci làmb lañ yaakaar quoi. Kon tamit soxla nañu ay autorités yi ñëw jàpp ci, soxla nañ tamit am promoteur comme ni ko gox yëpp amee quoi, ñu ñëw jàpp tamit ci gars yi quoi vraiment. Aussi tamit di ñaanal ñëpp jàmm, Fatma, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal tamit suñu frère Duubal. Gis nañ saison bi mu def, macha allah, di ko naan bonne continuation, ndax jàmbaar la quoi, gëm na li muy def. Baba Jaxal tamit am na ci lum jugee, ñu ngi koy ñaanal na ñëwaat gën a taxaw dëgër. Comprendre nga, booy yi ñoom bolo, xam nga ñoom Siteu, ay ñoom armée Jazz Baba, waaw, ñoom Papa Dia, moom it gis nañ ndam lu rëy li mu am, te ba muy ñëw ci làmb ji ñëpp gis nañ nu mu demee, mu ñëw am ci ndam lu rëy. Moom it di ko ñaanal yàlla na ko ndam di jig. Ñoom Boy Sey 2 ñëwaat am combat, ñoom it taxawaat dëgër, ndax jàmbaar lañ. Saa bokkal tamit gis nañ performance yi muy def, moom it di ko ñaanal mu ñëwaat taxaw dëgër. Gaa yëpp daal xam nga yëmbal bi yëpp ndoxu dex tamit di ko masaw suma raq. Comprendre nga, moom it Malika am ci moom yaakaar.
Ay révélation.
Ay révélation. Yow xolo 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 ndoxu dex ren lim def, xanaa cata ko topp rek. Xa mu ñëw bëre ñaata combat boole ko mobiliser làmbam ji ñëw cat dugg si. Di ko wax yow ndoxu dex yaa ngi soog a dugg ci làmb. Yaa ngi dégg, jàppal ni yaa ngi soog a dugg ci làmb. Sa saison déwén la làmb di gën a xamee, ndax jàmbaar nga, gën a la taxaw dëgër, amul bàyyi. Comprendre nga, bébé Griff tamit gis nga ni mu ñëwee ren, ndam lu rëy lim am, moom it di jàmbaar. Xam nga Petit Ñaa tamit, Petit Ñaa di ko ñaanal làmb. Non, daaw ba ren mu ngi ci entraînement yu métti, te Petit Ñaa amagul combat, te dafa war am combat, muy jàmbaar quoi. Kiriku tamit di ndaanaan. Kiriku mooy seul mbër mi fi bëre lendemain Korité mu ñëw feesal stade bi, te loolu gars yi dañ koo war di wax. Wallahi azim, booy yi kenn dàq ci mobiliser Kiriku. Maa ngi ñëw ci moom, Aliou Fat Fat. Kooku su ma ñëwee ci moom, ñoo xam ne ñëw naa ci moom. Yow Aliou Fat Fat, xool ko, xool ko fii ni mu mel ci Malika. Ñu mës a dem stade, ñu mës a dem stade bu Aliou Fat Fat di bëre la ñuy génn dem stade, ndax gëm ko. Ndaanaan la moom it. Nga gis tamit mbër mi mu doon bëreel, ñëpp ne moo ëpp doole, moo mën. Ma ne leen wallahi azim, da ngay laaj Pape Samba Fall.
Maa ngi moom dañoo waxtaan, ñuy wax ci combat, ma ne ko billaahi bis bu ko Aliou Fat Fat jàppee dina ko daan jël bu ko yéem. Ndax xam naa ko quoi, xam naa ko ci bëre ak sañ-sañ quoi, comprendre nga? Ak 100% bi yëpp bu ma limee damay juum. Buubaa sama fils, Buubaa moom mooy loolu. Mbay dollar tamit di ko ñaanal ndam, moom it daa war a ñëw mercredi bi di champion, xam nga. Buubaa ak sama boo yëpp daal, en tout cas yëmbal yaatu, xam naa ni su ma limee dinaa juum, xam nga. Te aussi mooy loolu noonu, en tout cas maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, ndax wax yombul. Sang tamit ren ñëw na def performance bu am solo, am ndam lu rëy, loolu yombul quoi. Di ñaanal ñëpp jàmm, ndax wax dafa xawul yomb. Bu wax ji normalé rek suñ borom la, bu dëngee tam mooy loolu. Aussi di sant ñi may jàppale aussi. Fatma, maa ngi sant ñi may jàppale, ndax tamit làmb ku ne xam na ni sans soutien doo dem. Comprendre nga, ñoom Pam Ndiaye Fadia, maa ngi leen di sant bu baax, ndax gis naa niñ may taxawee ak suma gars yi nekk si diaspora bi, ñoom Modou Kane moom vraiment mention spéciale. Bu jugee voyage lu bees loo gis ma sol rek moo koy indi, ay valise yu yëre la may indil, ne ma see booy dem entraînement, booy sañse, booy génn, loo soxla da nga koo war a sol. Comprendre nga, zoo technique moom it aw ma fayam, naan ko mention spéciale. Suma gars yi may àndal tamit, mafia général bi, staff général bi ak fans club, sama fans club bi maa ngi leen di sant. Sama gars yi moom su ma leen di nuyu, ñoom Tafa Papa, xam nga damay jël nuyoo bi teg ko ci loxo Jaal, xam nga ñoom Baye Sidi Gaynde Bamba, comprendre nga, ñoom Bamba tamit aw ma seen fay, comprendre nga, ak gars yi nga xamante ne tamit dañuy sonn ci man nekk ci diaspora bi. Suma doomu ndey Pape Samba Fall moom it mention spéciale, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul quoi, ak sama gars yi yëpp yi nga xamante ne dañuy sonn ci man. Fans club bi Fallou tamit maa ngi gis jobam mu ngi nice, ak ñoom Bakary booy, ñoom Pape chauffeur camion yi, ñoom Baara, xam nga maa ngi leen di sant. Talla Diop moom dama koy ñaanal, du ma ko sant.
Talla kenn du moom.
Kenn du moom si ñun quoi. Talla Borom pneu yi naan gars yi Naan gars yi nag ngeen profito ci gàmm gi, ñi nga xam ne dañuy génn, ku soxla pneu bu baax, pneu camion.
Borom pneu yu baax yi. jaayul baaxul. Moo lay def sax.
Waaw, pneu camion, pneu tata, comprendre nga, pneu super, pneu boo bëgg, pneu machine yi sax, pneu caterpillar yi sax boo ko bëggee da ngay ñëw ci Talla Diop, te macha Allah prix yi mu koy jaaree yomb na. Comprendre nga, di sant département bi yëpp daal, di ñaanal ñëpp. Yu imoo tamit suñu xarit, suñu waay, vraiment moom it ñu ngi koy ñaanal jàmm, naan ko bonne continuation. Gis nañ ni muy taxawee ci département Kër Massar bi aussi, fépp fu doomu Kër Massar di yëngoo rek, doomu département bi di yëngoo rek, yu imoo dina jug ñëw teg ci loxoom. Suñu grand Malick Kade moom it vraiment mention spéciale.
L'infatigable.
L'infatigable Malick, amuñu fayam, moom it day jàpp ci affaire yi bu baax. Waa Kër Massar yi, ñoom Pape Matar, Cité Pilitas, aw ma seen fay, comprendre nga. Aussi tamit di wax waa Tivaouane tamit nañ ñu xaar ci gàmm gi. Macha Allah, gàmm gi nañ leen di wax nañ ñu xaar, ndax amuñu seen fay. Chaque année fa la ñuy dal. Paale suma xarit maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant, ak tamit waa Kër Matar Diouf, sama xarit, sama waay, ñoom it waa Tivaouane yëpp maa ngi leen di nuyu. Xam nga naan leen gàmm gi incha Allah nañ ñu xaar, vraiment di leen ñaanal jàmm, Yàlla def ci poos yi dara. Di leen wax nag bu leen fàtte, bu gàmmu jotee ñi tudd Mouhamed dañ leen di teral. Te nag sama gars yi nga xamante ne dañoo pare pour guddi yonent bi, man Mouhamed Mouhamed laa tudd, yonent bi direct.
Mohamed
Bu feet yi jotee ku nekk di dem sa turandoo mu lay teral, man maa ngi nii de, man maa ngi nii, waaw, dëgg neexul. Kon nag man maa waral, sama turandoo waral gàmm gi. Kon nag maa ngi woo ñëpp ci gàmm gi quoi, vraiment di sant booy yi fi toog yoon yëpp di suivre. Bala tamit di ko sant, mooy borom fii moom it, naan ko mention spéciale.
Da ngeen a yàgg nag.
Waaw, du tey, démb la ko, waaw.
Peace and love.
Jaajëf, waaw.